Ben on the track.
Awadi Supanda, un international. Et voilà que le monde connaît un ennemi. Quand l'épidémie est générale, c'est la pandémie. Pour le moment, la solution, c'est rester confiné. Se laver les mains à tout moment, ne pas contaminer.
Eh eh eh, taxawal s'il te plaît, dama dindi sa masque bi nga raxasu nga changé ba pare soog a téye xale yi.
D'accord. Maam kay sotti bi.
Les familles se retrouvent, on respire cool, la médecine est la star.
Wax nañ ba sonn waaye taxul ñu bàyyi bàyyi daje yi te moytu jotaay toogal sa kër bàyyi mbedd me wax leen li ñu digle dundum ci tay.
À chaque fois c'est comme ça. Boo wàccatee, jëlal sa masque, sànni ko ci poubelle bi, raxas sa loxo ba mu set. Da koy laaj sax nga dugg ci douche bi, sangu ba set, changer yére yu propre, soog a tee sa doom.
Noonu la sax, fagaru moo gën faju.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum waa diaspora bi. Maa ngi tudd Fallou Niang, président cellule communication Génération Active. Ñu ñëwoon ak yéen tey nag ci vidéo de sensibilisation bi jëm ci coronavirus bi. Waaw, comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bu njëkk bi, waaw, sama xarit bi dafa demoon marché, ñibbisi, mu tekki maskam. Waaw, te ku ne xam na ne masque chirurgical boo ko utiliser 3 heures maximum da nga ko war a dindi, jël beneen. Moo tax mu dindi ko, sànni ko ci poubelle bi, raxas ay loxoom ak saabu ba mu set, soog a dem continuer ay activité am. Waaw, ci vidéo 2 bi nag ñoo ngi gis, waaw, comme sama beneen xarit bu jigéen mu ngi jógee ci liggéeyukaayam, ñibbisi, doom ji gis ko daw pour gàttandu ko, saafoonte ak moom. Ci la ki teewoon doom ji daw dogaale ko, ne ko demal nga dindi sa masque bi, raxas say loxo ak ndox ak saabu ba mu set, boo paree nga soog a mën a ñëw saafonte ak sa doom. Au mieux sax, bu jaree sax nga changer ay yére ba pare balaa ngaa mun a duggante ak sa njaboot, ndax ku ne xam na ni feebar bi dafa gaaw waale. Ñu leen di ñaan tamit, képp koo xam ne yaa ngi liggéey wala ngay dem marché wala activité boo mënti def, booy génn nga utiliser masque. Waaw, ku amul masque chirurgical bi nga xam ne 3 heures de temps lay durer, te ku ne xam ne loolu yombul, nga ut masque yi nga xam ne tailleur yi ñu ngi koy ñaw, boo ñibbisee nga fóot ko ba mu set, désinfecté ko, boo xëyee nga mën koo utiliser waat. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee.